Ndox mi moom du Touba kese sax la nekk, mi ngi ci Sénégal gi yëpp. Loolu moom faute état la, faute état la, parce que état dafa war a xool ca kanamam waaye warul xool ci ginnaawam. Parce que Macky Sall ak ay ñoñam, heure bu ñuy wax di lancer message, dañ naan Ablaye Wade lii la fi defoon, Léopold Sédar Senghor, Abdou Diouf, yooyu bépp président boo xamante ni ak ministre boo xamante ni yaa ngi koy wax, yow da nga jàpp, dañu jàpp ne yow da ngay gën a lëndëmal xelu askan wi. Président de la République dañ la fal pour nga xool de loin président yi nga xam ne ñoo nekk sa kanam, mooy comme ku mel ni Amérique wala Chine wala Corée, yooyu lañ la xooloo. Mais xooloo wuñ la ay président yoo xamante ni jaaroon nañ fi te li nga xamante ni moom la leen Sénégalais yi bëggoon ci ñoom defuñu ko. Yow boo ñëwee bul xool ci ñoom, xoolal ci président yi nga xamante ni ñoo nekk ci àdduna bi, ni seen réew yi avancé, yow nga jéem a avancé noonu. Dakar li ko wër lépp ndox la, canalisation surtout Kër Massar niñ sonnee, canalisation bu jaar Kër Massar, jaar Malika, jaar ci géej gi, loolu dafa yomb. Te milliards yi ñuy wax, milliard du million, du 500 000, milliards lu ne mën na koo def. Xanaa askan wi donc bu ñu leen amuñ liggéey, bu ñu leen jëloon wax leen ne dañuy gas lii wala dañuy liggéey lii pour seen santé, pour ndox mi bu nawet jotee dootul amati. Xanaa loolu Sénégalais sax bu ñu leen di formé, dafa leen formation 6 mois wala 1 mois, ah, wala 3 mois, xanaa évacuation ndox yomb na. Depuis 1960 ba léegi Sénégalais yi di jàng te mënuñoo xam sax naka la ñuy mën a évacuer ndox. Ah, président de la République yi fi jaar yëpp, évacuation ndox sax xamul sax ñu koy dara dara dara. Sénégal dara dara defaraguñu dara, dara baaxul.